Salaam salaam sama gaay yi, c'est Mamor Technologie. Ñoo ngi leen ziaraat bu baax. Yéen ñi nga xamante ne da nga nekk gan ci seen TikTok wala YouTube, ñu ngi leen ñaan ngeen di abonné wu ci bës cloche notification yi. Waaw, tey ñu ñëwoon ci benn astuce bu ndaw. Yéen ñi nga xamante seen téléphone day faral di réer wala muy wadd wala ñu koy sàcc ci ngeen, après du ngeen xam nan ngeen di def. Te dañ leen indi benn application boo xam ne dañ leen may ngeen di localiser seen téléphone, di xam fan la nekk. Leena balaa boobu nag, dangay dem nga ubbi compte Gmail ba pare. Ubbee compte Gmail ba pare, ok, fu boo am nga compte Gmail ba pare, da ngay ñëw fii. Bu dikkee nga wàcc fii, nga bës localisation. Boo ko bësee, nga ñëw localisation, application moo nekk bu verte bii ngay gis, localiser, nga bës ko. Gis nga, daf may indi tak sama compte Gmail, mamorthioune8@gmail.com, moo def sa connecté. Mais fii damay dugal sama mot de passe. Su ma dugalee sama mot de passe, damay dugal sama mot de passe, après ma connecté. Gis nga, automatiquement dafa ñëw indi ma fii, wan ne sama appareil mu ngi nekk en mode localisation. Après bu ñu bëggee xam nag téléphone bi fan la nekk, dañuy bës fii, ñu bës xool. Gis nga, moo ngi nii Tivaouane Diacksao. Après ñu xool téléphone bi, instant yi batterie moo nekk 29%, maa ngi connecté wu puce Orange. Ñu bës ci téléphone bi nii. Soo bësee fii ci téléphone bi, après da nga ñëw nga bës fii cercle bi mu def lu mel ni i, nga bës ko. Fii mooy ñëw indi la information yëpp. Sa appareil, numéro email bi dala koy jox. Après soo paree foofu, da ngay bës nii, nga wàcc, nga xool nii, nga bàyyi. Gis nga, actuellement maa ngi côté pharmacie Aïssa. Su fekkee ne da nga ñëw bëgg a sécuriser téléphone bi, mooy ki nga xam ne ki ko for yéenoo bëggoo mu ci ko quoi, def ci dara, da nga ñëw fii nga sécuriser l'appareil, nga bës ko. Mais pour l'instant dama nekk nii di wax ak yéen quoi. Pour nu mën a sécuriser avant, damay bind message wala ma dugal numéro téléphone bi, daal koy sécuriser. Gis nga, ci nga bës ci suuf rek mu sécuriser ko. Su la neexee itam, comme da nga bëgg téléphone bi mu yor ko, muy sonné ci moom, mën na sonné 5 minutes du coupé ci moom, fii coupé ko du coupé quoi. Da ngay def faire un sonnerie, nga bës cliquer fii.
Moom Marema attanu ko ngir dafa të.
Téléphone baa ngi sonné.
Moo tax mu jaare ci Bun Afaan moom Cerno.
Téléphone bi arrêté na. Gis nga, astuce bu yomb la ca simple. Boo ko utiliser sa téléphone fu mu nekk da nga koy xam. Loo ci bëgg a def, boo ko bëggee tëj, bloqué ko, nga bloqué ko. Boo ko bëggee mu sonné, mu sonné. Waaw, c'est simple. Tey lii leen indi loon di wax ñi nga xam te ne ñoo nekk gan ci seen bi, ñu abonné wu ci bës cloche notification yi pour certaines vidéos yoo xam te ne mu ngi ñëwaat. Di wax ngeen xaar nag ci yeneen vidéo, ñu ngi ci ñëw ci yeneen vidéo quoi. Ok, merci beaucoup.